Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Souleymane ñoom ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal tawfiq, di ñaan Yàlla defal la jàmm. Xam naa comme ni ma koy waxee rek, mbokk mi di wax ñu koy wax Ubaydullahi Fall, daanaka man li may faral di wax ne ganaar boo ko rendee ba noppi bàyyi ko mu pët pëti, mais ar ruuxul wahabiya ci boppam laa ne deq ren fii ba dagg 7 mètre ci suuf fii ci Sénégal gi. Loolu moom bëggoon naa mu leer baadi adi badin. Su ko defee tappale yi nga xam ne Cheikh Ubaydullahi Fall mi ngi koy def, nee na sax wax ji ma li ma wax ci téere Ahmad Lo bi, loolu nee na loolu ak kàccoor la. Déedéet, kon kàccoor gi ci Ahmad Lo la nekk, moom kay mooy kàccoor bi, moom mi bindal ay mbokki jullitam ne ñii dañuy digle ay sàcc, ñii dañuy def nangam, ñii dañuy lu arab amul ci ñoom nangam, kon moom mooy kàccoor bi waaw. Léegi ma ñëw ci leeralal ko wahdatul wujud bi ci Ibnu Taymiya ci beneen façon bu gën a yaatu, bu gën a leer, ndax waxoon naa ne li may wax danaa ko leeral ci beneen côté, loolu waxoon naa ko waaw. Loolu waxoon naa ko, ndax Ibnu Taymiya da ko waxeewul foofu kese, parce que bu ko waxee foofu kese lëntal ma man na fee am, ndax bu dee jaam bi dee la bañ, Yàlla moom rey ko la bëgg, kon ñaari bëgg-bëgg yi bennoo wuñ, kon li bennoo foofu na ko leeral. Kon wax gi mu wax naan jubluwuñ ci ittihaadu zaatayni, loolu kalaamun marfuut. Li nekk ñaari yi nga xam ne ñoo def ittihaad lan ak lan la, parce que bu dee Yàlla rey ko la bëgg, bu dee jaam bee dee la bañ, kon ñaari bëgg-bëgg yi ñoom safaanoo nañ. Kon léegi lan moo bennoo foofu? Doo ne ma ñaari bëgg-bëgg yi ñoo bennoo, li bennoo foofu lan la? Léegi su fekkee bañ na loolu, na jàpp lii ma koy wax nii ci majmuul fatawa la nekk, ci fukkeelu xaaj ba nga xam ne ci as-suluuk lay wax. Ibnu Taymiya dañ koo laaj al fanaa u suufi, fanaa yi nga xam ne suufi yi ñu ngi koy wax, mu ne ñett la: fanaaul qalbi an iradati siwa rabbi, ak fanaaul qalbi an shuhudi ma siwa rabbi, ak fanaaun an wujudi siwa. Bu mujj boobu nag la Ibnu Taymiya wax ne mooy bi ñoom Ibnul Arabi yi gëm ne boobu moom baaxul, kufru la, waaw, ba wax ja jeex. Fanaaun an wujudi siwa, te mooy nga jeex ci Yàlla jeexug ne keneen amul, moom doo nga am, liñ fi gis yépp Yàlla la. Waaye bu ñu firee fanaa yëlee duñ soree de, yee nga xam ne moom la gëm duñ soree. Léegi nag bu ñu ñëwee ci ñaareelu fanaa bi, mooy fanaaul qalbi an shuhudi ma siwa rabbi, maanaam koo xam ne xolam dafa jeex ci Yàlla ba gisatul lu dul Yàlla. Waxul ne lu dul Yàlla amul, mais gisatul lu dul Yàlla. Waaye xoolal mu ne fa zaaka fanaaul iraada. Ci fanaa u boobu nag la Ibnu Taymiya wax ne wa fi hada al fanaa qad yaqulu ana alxaqu aw subhaani aw ma fi ljubbati illa allah. Ok, ci fanaa u boobu la Ibnu Taymiya wax ne jaam boobu nga xam ne dafa am fanaaul qalbi an shuhudi ma siwa rabbi, nee na day dem ba yegg foo xam ne day wax ne ana alxaqu, man maay Yàlla. Nee na jaam bi day dem ne man maay Yàlla. Fanaa u bi baax na de ci Ibnu Taymiya, ndax danaa la wax fa mu koy jeexale. Di wax subhaani, waaw, tudd naa sama sell. Di wax ne maa fil jubbati illa allah, sama manto bii ma sol kenn nekkul ci biir ku dul Yàlla. Ibnu Taymiya na loolu ma ngay am ida faniya bi mashhudihi an shuhudihi wa bi mawjudihi an wujudihi wa bi madkurihi an dikrihi wa bi maarufihi an irfanihi. Mooy jeex na ci lépp lu mu doon gis lu dul gis Yàlla. Jeex na ci lépp lu mu doon gis ak nekkam lu dul nekkuk Yàlla. Loolu lu ko wuutaleeg Yàlla doo nga nekk. Jeex na ci lépp lu mu doon tudd lu dul Yàlla. Jeex na ci lépp lu mu doon xam lu dul Yàlla. Maanaam léegi Yàlla dong lay gis.
Yàlla doo nga am, Yàlla dong lay tudd, Yàlla dong la xam. Bi mu noppee nag mu teg ci benn xissa boo xam ne sax fële ca amraadul qulub wa shifaauha ba mu ko indee daf koo dàq, waaye bii yoon moom daf koo indi nangu ko, comme ni muy farale di defee ay tanaaqudaat yu bari, comme ni nga xamee ne sax wax na ne Xadir faatu na, waaye moom ci boppam it wax na ne Xadir deegul. Léegi dee na ak deegul, ñaar yooyu mënuñu ànd, pour wan la tanaqudaatam yu bari yi muy def. Waaw, tanaqudaatam yu bari yi muy def. Léegi loolu la. Waaw, léegi nag loolu bu fekkee ngóor si nanguwu ko, Ubaydullahi Fall xaw ma fa Ibnu Taymiya di jeexale wax jooju, wax ji muy wax ci fanaaul qalbi an shuhudi ma siwa rabbi, dafa wax ne wa fi ljumlati fa hada alfanaau saxiixun wa hiya fi isawiyati almuhammadiya wa huwa shabihun bilsaaqi walsiyaax alladi xadasa fi ttabiin. Page 196, boo bëggee ma dugal la PDF bi, génneel la page bi su fekkee da nga ko tëlee génnee, liiral la ko itam boo ko mënta liir. Waaw, mu ne kon fanaa u bii bu mel nii bu wér la, fanaa u bu wér la, te nee na mi ngi amee ci ñi ñuy tudde al isawiyatul muhammadiya. Nee na fanaa u la boo xam ne dafa nuroog saaq ak siyaax bi daan dal taabi'uuna yi. Mu wax ci biir woo xam ne bu dee saxaaba yi ñoom seen kamaal, seen mat moo leen may loolu du leen dal, fanaa u bu mel noonu du leen dal. Waaye comme que fanaa u boobu saxeex la, lu am la, maanaam lu wér la, te léegi ki nga xam ne moo tàbbi ci fanaa u googu day dem bay wax ne anal xaqu. Waaw, kon kay ki ne anal xaqu man maay Yàlla, ñu ne ko yow loolu lu wér la, kon kay lu Ibnu Taymiya yebe Ibnu Arabi ak Xallaaj ah di wax subhaani, di wax maa fil jubbati illa Allah, mu layal leen. Boo demee feneen sax ci amraadul qulubi wa shifaauha wala at tuhfatul iraqiya, ma nga fay wax ni ñooñu ñooy uqalaul majanin, nga xam ne Yàlla daf leen a jox xaal ba noppi rekki seen xel, moo tax du leen topp ci li ñuy wax. Moo tax bu ngeen jàngul seen téere sëriñ si, da ngeen di lem seen geen yi te toog ci, waaye ñun lii ñu wax dara mënu koo dindi. Su fekkee nanguwul loolu, ma indilaat ko ci beneen bunt, parce que lii ma la wax nii mooy tafsirul fanaa i suufi ci fukkeelu xaaj bi la nekk ci majmuul fatawa. Mais am na, des na beneen bu demee ci fi muy waxee ci wàllu taklif ak taklifu shar'i, lii la wax, nga xam ne même xulul boobu, même ittihaad boobu la Ibnu Taymiya indiwaat foofu saxal ko. Waaye Ibnu Taymiya bàyyiwul ba léegi ci majmuul fatawa ci fukkeelu xaaj boobu ba tey. Fukkeelu xaaj bi, xam nga wax naa la ni la damaa yaakaar ne wahabiyuuna yi duñ ko liir. Waaw, foofu ba tey Ibnu Taymiya ma ngay wax ne al axwaalu allati taridu ala al ibaadi, ala al ubbaadi wa ahli al maarifati wa zuhaadi wa naxwihim mimma tuujibu zawala aqli ahadihim wa ilmihi xatta tajcalahu kalmajnun walmuula walsakraan wannaim, aw zawala qudratihi xatta tajcalahu kalcaajiz, aw tajcalahu kalmuttarri alladi yasduru anhu alqawlu walficlu bigayri iradatihi wa ixtiyaarihi, fa inna zawala alcaqli walqudrati qad yujibu cajzahu an adaai waajibatin wa qad yujibu wuquucahu fi muharramat. Fa haulaai yuqaalu fihim ida kaana zawalu dalika bisababin gayri muharram fala xaraja alayhim fima yatrukunahu min alwajibat wa yafcalunahu min almuharramat, wala yajuuzu aydan ittibaacuhum fima huwa xaarijun an alsharia min aqwalihim wa afcaalihim, wala nadummuhum ala dalika, bal qad yumdaxuuna ala ma waafaqu fihi sharia min al aqwal wal acmal, wa yurfacu anhum allawm fima cadarahum fihi sharia. Ibnu Taymiya wax ne axwaal yooyu nga xam ne mooy dal jaamukatu Yàlla yooyu, ñooy suufiye yi de, axwaal yooyu nga xam ne moo leen di dal, comme lu mel nan mooy ñi nga xam ne dañuy zikkar Comme ni mu ko waxee woon léegi, ba fàddu ci ba di maanaam di tudd Yàlla ba fàddu ci kiñ doon tudd, maanaam ba fàddu ci Yàlla miñ doon tudd, ba mujj di jaawale seen bopp ak Yàlla, di wax subhaani anal xaq. Ndax xam nga ne moos képp ku ne maay Yàlla, jaawale nga sa bopp ak Yàlla, ne doo Yàlla. Mënoo zikkar ba xëy nekk Yàlla, ah mënoo xëy zikkar ba nekk Yàlla wala Yàlla doon yow. Waaw, léegi boo xoolee jumla li ma njëkk a liir muy wa min haulaai aydan man galaba alayhi zikru wa tawxidu lillahi lahu wal mahabba xatta gaaba bil mazkur. Ndekete di tudd Yàlla ba fàddu ci Yàlla, ba xëy di wax subhaani, di wax maa fil jubbati ila Allah. Te kuy wax subhaani, di wax maa fil jubbati illa Allah, di wax anal xaqu, man ngaa wax laa ilaha illa ana di, ndax benn la. Mu ne nag ñoo ñi nga xam ne axwaal yooyu daf leen di dal ci ubbaat yi ak ahlul maarifa. Gis nga kon mbir mi ndekete axwaal yooyu ahlul maarifa lay dal. Ah waaw, di dal zuhaad yi ci mu ne loolu nga xam ne day sabab seenum xel dem ba nga xam ne dañuy mel na faf dof wala ku màndi wala kuy nelaw, wala seen kàttan dem ba ñu néew doole, ah ba nga xam ne mën nañ faa jóge sax dem jëf-jëf ju araam. Ibnu Taymiya nee na ñooñu bu fekkee li dindi seen xel bàyyikoowul ci lu xaraam comme lu mel ne sàngara ak yooyu, waaye mi ngi bàyyikoo ci lu dagan, kon lu mel ne zikkar, ndax zikkar ndekete dana dem ba waa ji fàddu ci kam doon tudd, ba bay jaawale boppam ak kooka. Su fekkee foofa la ba woon, nee na la muy def kenn du ko ko topp, la muy wax kenn du ko ko topp. Mu ne dañ leen di tagg ci lépp luñ def mu dëppook sharia, lépp luñ def mu juyoog sharia. Nag nee na yurfau anhumul lawm, dañuy yëkkati ak yeddeel ci seen kaw, kenn du leen ko yedde, ndax dañuy xam ne seen xel moo dem te li ko yóbbu lu dagan la. Waa li dagan li yóbbu xel lu mu doon, loolu koy misaal na la ci. Nee na wa min haulaai aydan man galaba alayhi zikru lillahi wa tawxidu lahu wal mahabbatu xatta gaaba bil mazkuri al mashhudi. Mu ne am na ci ñoom ñoo xam ne zikkar sañuy zikkaral Yàlla ak wéetal gi ñu wéetal Yàlla ak cofeel gi ñu am ci Yàlla moo dem ba ñu fàddu ci Yàlla, maanaam ñoom ci seen bopp ñu fàddu. Kon moom yëgatuñ ne ñoom nekk nañ Yàlla mi ñu doon tudd nag, moom la ñuy jàpp ne kon ñoom mooma. Ñu ne nag maa fil jubbati illa Allah subhaani. Ah, ndeke zikkar dana yóbbu foofu nit, ndeke turu Yàlla laa ilaha illa Allah wala subhanallah dana yóbbu foofu nit, ndeke at tawxidu lahu wéetal Yàlla dana yóbbu foofu nit, ndeke sopp Yàlla dana yóbbu foofu nit. Mbokk mi liiraatal wa min haulaai aydan man galaba alayhi dhikru lillahi wa tawxidu lahu wal mahabbatu xatta gaaba bil mazkuri al mashhudi al mahbubi al maabudi amma siwa. Ah waaw, loolu lan la Ibnu Taymiya dafa wax foofu ci faslun fi taklif alshar'i. Ba tey maa ngi ci fukkeelu xaaj bi, fukkeelu xaaj bi ci Majmuul Fatawa. Damaa yaakaar ne wahabiyuuna yi duñ ko nangoo liir, ndax lañ fay fekk bari na lu Ibnu Taymiya di wedd ci tasawuf dëgg, foofa la koy dëggale, foofa la koy dëggale. Damaa yaakaar ne 37 xaaj yi nga xam ne mooy Majmuul Fatawa, gaa yi dañoo bëgg a rocci dixième bi teg fële, ndax li muy wax arrangé wu leen, ci tasawuf lay wax, te li muy dëggal ci tasawuf moom la gaa yi weddi. Nañ ñëw ci bunt bi lu Ibnu Taymiya di wax. Nee na wa min haulaai aydan man galaba alayhi dhikru lillahi wa tawxidu lahu wal mahabbatu xatta gaaba bilmadkuri almashhudi almahbubi almacbudi amma siwa, kama yaxsulu li bacdi alcaashiqina fi gaybatihi bi macshuqihi amma siwaahu, fa yaqulu ahaduhum fi hadihi alxaal ana alxaqu aw subhaani aw ma fi ljubbati illa Allah. Gis nga lawee ma wax fee, nañu dem ca page ba ñu xool ko, waaye lii ma wax fii moom it nañ ko xool, nañ ubbi bu faslu boobu. Ibnu Taymiya dafa wax ne bokk na ci ñooñu nga xam ne dañuy am fanaaw, man galaba alayhi zikru lillahi wa tawxidu lahu, koo xam ne Zikkar si mu doon def, zikkaram maanaam di tudd Yàlla, tudd Yàlla googu yi mu doon def moo ko not, ak wéetal gi mu wéetaloon Yàlla ak cofeel gi mu am ci Yàlla moo ko not ba moom ci boppam mu fàddu ci ki mu doon tudd. Waaye dama ne xatta gaaba bil mazkuri al mashhudi al mahbubi al maabudi amma siwaahu mooy lan? Di tudd Yàlla, di wéetal Yàlla, di sopp Yàlla ba mujj nga fàddu ci moom Yàlla mi nga doon tudd, moom mi nga doon tudd, moom mi ngay gis, moom mi nga sopp, moom mi ngay jaamu te doo jaamu ku dul moom. Waaw, nga dem ba fàddu ci moom. Waaye dama ne mbokk yi, liiraat leen jumla bi, waaye liiraat leen jumla bi. Wa min haulaai aydan man galaba alayhi dhikru lillahi wa tawxidu lahu walmahabatu xatta gaaba bilmadkuuri almashhuudi almahbubi almaabudi amma siwa. Mu ne kama yaxsulu li baadi alaashiqina, te foofu kalimatu ishq sax la fi jëfandikoo, comme ni muy dalee ñenn yennati way nopp ñi, te ci àqu Yàlla lay wax de, ba mu fàddoo ca la mu nopp la, fi xaybatihi bi maashuqihi amma siwa. Te am na ci beneen barab moom day wax ne jëfandikoo baatu mahabba moo gën jëfandikoo baatu ishq ci wàllu Yàlla. Mu ne fa yaqulu ahaduhum fi hadihi al xaal, mu ne am na ci ñoom koo xam ne ci xaal boobu la yegg, ci fanaa boobu bay wax ana alxaqu aw subhaani aw ma fi ljubbati illa allah, di wax ne maay Yàlla, subhaani, waaw, tudd naa sama sell, ma fil jubbati illa allah, sama mbubb mi ma sol kenn nekkul ci biir ku dul Yàlla. Ah, waa léegi loolu moom naka lañ koy tudde? Moo tax Ubaydullahi Fall tëlaleel ji mu doon def ak logg-loggal ji mu doon def tegtal la ci ne rendi gi ma leen rendi ci taqdisul ashxaas wal fil fikr suufi moo ko tax di pët pëti, mais li muy wax nii dara wéru ci. Moo tax su ma indee lee mu weddi ko, ma indiwaat leneen ci mbindum Ibnu Taymiya te des na yeneen. Waaye ba tey yemul foofu. Mu ne man yasmau alquran ala alwajhi almashruu fa haaja lahu wajdun yuhibbuhu aw maxaafatun aw rajaun fa dacufa an xamlihi xatta maata aw suciqa aw saaha siyaahan aziman aw ittaraba ittiraban kathiran fatawallada min dalika tarku salatin waajiba aw taadda ala baadi nnaas fa inna hada maadurun fi dalik. Ndeke kon alquran itam bokk na ci yu dagan yi nga xam ne dana dindim xel. Seetal li Ibnu Taymiya bind. Mu ne man yasmau alquran, ndax wahaabi yu ne foog nga faram-fàcceel leen, ndax boo liiree te firiwoo duñ xam. Man yasmau alquran ala alwajhi almashruu, mu ne koo xam ne yaa ngi jàng alquran ci anam biñ ko yoonale. Fa haaja lahu wajdun yuhibbuhu aw maxaafatun aw rajaun fa dacufa an xamlihi. Nee na benn wajd dikkal ko ak xeetu wajd ba nu mu mën a demee, nee na mu dikkal ko te moom aji jàng ja lott na ci taawu waarit boobu, wajd boobu, ba mu jaare fa faatu. Ndax indi na ko ci Majmuul Fatawa, ñi doon jàng alquran ñenn ci suuf yi ba mujj faatu, mu ne waarit bi ba woo ci alquran la seen xol àttanul. Ah, mu ne mu xëm, wala nee na mu yuuxu yuuxu yu rëy, wala mu am ittiraab ba ittiraab booba yegg ci mu bàyyi ak julli, julli gu war mu bàyyi ko bañ koo def, mun ak bàyyi ak julli gu war, wala sax mu songu nit lor ko, waaw, aw taadda ala baadi nnaas. Mu ne fa inna hada maadur fi dalik. Mu ne kooku ku ñuy dogal ngànt lay doon ci loolu, kooku dañ koy dogal ngànt, kenn du ko jàppe. Maanaam julli gëm julliwul dañ ko kenn du ko jàppe, te julli, ndax julli gëm julliwul mi ngi ko jële ci da doon jàng alxuraan ba alxuraan ji yóbbu xel ma, moom moo tax julli googu kenn du ko topp. Ñun amuñu problème li muy wax am na wala amul. Sunu problème mooy wahaabi yu ne ñoom li ñuy saagaa suufiya yi ak tasawuf, loolu la seen sëriñ di dëggal ci xaaj bii di as-suluk ci Majmuul Fatawa. Léegi nag bu fekkee ñoom jànguñu seen mbindum sëriñ boobu, man daf may jaaxal trop.
Nag kon nu ñuy demee di jàng mbindum yeneen suufiya yi te jànguñu mbindum seen sëriñ ci boppam? Man kay loolu moo ma jaaxal. Naka nga fi wàcc sa mbindum sëriñ di jàng mbindum sëriñu keneen? Mbay kay xanaa fi sa weewu tànk la wolof Njaay waxoon. Waaw, ndekete njàngum alquran mën naa yóbbu xelum boroom ba boroom dal di jóg. Waaw, ba boroom dal di jóg dem dal di gaañ nit. Waaw, dal di am jël. Te pourtant de bis bu nekk ñuy xase suufiye yi naan ay dañuy daanoog di yuuxu fi di xalanku di kii ni. Waaw, mais seen sëriñ ndekete kon moom nee na loolu kon lu am la. Waaw, loolu kon lu am la, jàng alquran ba alquran ja dindi sam xel, ngay tooñ di tooñ nit ñi, mu ne kooku dañ koy dogal ngànt. Yaakaar na loolu bu ko ab suufi waxoon, gaa yi danañ ko déedéet, gis nga, waaw, sunu borom dafa wax ne wa nunazzilu min alqurani. Xam nga ñoom bu ñu jàng alquran bu ñuy liqaam sax dañuy nasal seen baat yi. Liqaam daa jar nasal baat. Bu fekkee li ngay wax dëgg la ci yow, looy nasal baat? Waxal normal rek. Waaye fokk ñu nekk waaw, wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa, kon alquran shifa la, du dindim xel, du dugg. Waaw, léegi seen sëriñ a wax lii, kenn waxu ko, seen sëriñ a ko wax ci Majmuul Fatawa. Léegi lu ñuy seen xalaat? Waaye sax kii moo gën a woyof, ki nga xam ne moom dafa jàng alquran ca naka Yàlla santaane, alquran joojee benn wadd bawoo ca dikkal ko, te moom àttanul wadd boobu, te moom àttanul wadd boobu, mu jaare fa faatu. Ki faatu moom mënoo nekk nag manzuur la, ndax kenn àttalewu la ki dee, wala mu xëm, wala mu yuuxu yuuxu yu rëy, mooy mu daanu jëlu gàngari rek, jëlu leer, ah, wala mu am ittiraab ba nga xam ne ittiraab boobee yegg na ca, xamatul fu mu nekk ba julli gu war jot, comme lu mel ne tisbaar wala tàkkusaan julliwu ko, ah, wala boog mu sax jóg songu ay nit tooñ leen. Songu ay nit tooñ leen nag mooy benn nga songu seen alal tooñ leen, rom taal ndingal jàmbur, wala nga jël yat nàdd ko nit, waaw, dóor ko nit, mu ne kooku kenn du ko topp, dañ koy dogal ngànt. Loolu garaaw na, waaye léegi gën a garaaw ki nga xam ne moom da doon zikkar, da doon wéetal Yàlla, da doon sopp Yàlla, ba Yàlla moom yi mu doon tudd moom mu fàddu ci Yàlla, ba mujj di wax boppam naan anal xaqu, man maay Yàlla. Xanaa kay boobu kay moo gën a doy waar yépp. Mais ki nga xam ne dem na bay wax anal xaqu, kooku moom ban xulul la, bala ban ittihaad la? Ndax alxululul mutlaq la, wala alxululul muqayyad, wala al ittihaadul mutlaq, wala al ittihaadul muqayyad, ban la ci? Da ngeen di jàng seen mbindum sëriñ si balaa ngeen a wax, te des na yeneen yoo xam ne foo takk ñàngaay ga romb na ko, te dana ñëw insha allah. Ni ma jàppee wahabiyuuna yi, gis nga boo doon seere benn boulon nga di ko seere, léeg-léeg dana ci baax am ku la contre téel la nii, bu su ko defee boo xëccee jëm nii moom mu xëcc jëm na le, mu pousse jëm na dële, su ko defee ci nga koy mën a seere. Boo bëggee desserrer itam loolu dana ci baax, parce que bu la contré wul rek doo mën a am li nga bëgg ci foofu. Gis ngeen siisu googu ñuy siisu noonu, lii ñu leen di wax nii day tax ñun ñu gën a mën a leeral, ñu gën a mën a leeral yii. Xam nga lii mi ngi ci Majmuul Fatawa, xam nga lu ne wax nañ ko fi te lii waxuñu ko, waaye bañ gi ñuy bañ mooy tax ñuy mën a egg ci lii, te dañuy continuer rek di gën a leer, muy gën a leer. Te ñun lu ñu leen jox mbett lay doon ci ñoom. Fi mu toll nii ci tawil, ñoom tawil lañ féete woon, non waxewu ko noonu, seeka boo gisee dafa waxee nii patati patata, tappale wax joo xam ne amul bopp amul genn. Kon mu ngoog. Léegi nag ma ñëw tontu ko ci, ndax defe naa loolu yi ma indi moom daamixatun lil gaaya, daamixatun lil gaaya. Su ko defee loolu yi ma li may wax, li ma doon laaj ne indil fu docteur waxee ne du sukkandiku kudul ci Ibnu Abdul, kudul ci alfik, ci mbindum tasawuf ci téereem bi. Damaa yaakaar ne kii dafa am ay nag yu naan siwul, Ubaydulaay Fall, xaw ma Ubaydu la, xaw ma Ubaydu, mais damaa yaakaar ne dafa am ay nag yu naan siwul. Waaw, docteur mi ngay défendre matu ko te jaru ko, moom mënu koo défendre, yow mënoo ko défendre. Docteur moo bind ne Naqsidu bil fikri suufi zalika turaas ad-daxm alladi dawwanahu suufi abra al usur al mutaaqiba. Loolu nit ñi booy na noppi nit ñi. Loolu du moom moo wax ne liñ jublu ci al fikru suufi mooy ak turaas bi nga xam ne suufi yi ñoom ñoo ko bind ci seen jamono yi tegloo yi. Kon kay da ngay wax li suufi yi bind. Bu fekkee fikru suufi yi ngay wax, da ngay fekk lu ab suufi yi bind, moo xam baax na wala baaxul, nga ne lii mooy al fikru suufi. Kon sax alal aqal, mais doo fekk lu ab noonu tasawuf bind waxal ko beneen suufi, nga ne nga indi loola daane loolu fikru suufi la. Ndax li tax muy laaj loolu foofu, yat la woo xam ne dama ci rëq ndiggal wahaabi yu ne rëq goo xam ne ni mu mettee ëpp na. Ndax mooy li mu waxoon ne alfikru suufi mooy loo xam ne suufi yi ñoo ko tadwin. Tey mu xëy xëy bett ñu indil ñu loo xam ne suufi yi taddi wiinuñ ko fenn, ne bu ko amoon indi ko, mi ngi ko jëlee ci Ibnu Taymiya. Ñu ne ko loolu nu muy nekk fikru suufi? Xanaa waxoo woon ci sa commencement téere ne li nga jublu ci al fikru suufi mooy li suufi yi tadwin, lii Ibnu Taymiya bind suufi yi tadwin ko. Bu fekkee tadwin nañ ko, fan nañ ko tadwin? Ñun loolu dong lañ laaj, laaj bi soriwul la. Ana loolu fu mu nekk ci téere tasawuf yi? Ndax bu dee kutubu Talamsaani nee na kenn tabaxu ci benn. Talamsaani mi wax nee na ay téeram kenn tabaxu ko te réer nañ. Loolu la ngóor seen ngóor si loo wax. Waaw, léegi defe naa ne fisq bi fu muy mi ngi ci seen diggante yéen ñooñu. Buñ ko jeexee foofu danañ ko fekk ci seen biir. Kon li nga ma doon laaj mooy fu ko docteur waxee, foofu la ko waxee. Naqsudu, loolu page 45 la, soriwul, wala budul 45 di 42. Naqsudu bil fikri suufi zalika turath ad-daxm alladi dawwanahu suufiya abra al usur al mutaaqiba. Loolu dafa leer ba mel ne midi. Waaw, loolu dafa leer nañ ba mel ne midi. Ak xawma lan la doon laajaat. Ah, tomb yu bari nag laaluñu ko moom gars yi dañ kaa déeg foofa rek, dañ koo déeg foofa rek, waaye noonu la déeg lañ koy mën a def. Waaw, déeg lañ koy mën a def. Waaw, déeg lañ koy mën a def. Moo tax moom docteur Lo ci boppam mun la défendre lii. Su ci toogoo nag man 20 minutes laa ko may, àdduna bàyyi ko. 20 minutes, 20 minutes lim dese woon ci àdduna kus néew ñu ba ko. Xam-xam biñ ko doon woote lépp ñu weddi ko. 20 minutes man maa la wax lii, parce que question yi may posé du ko amul réponse am, amu ko. Lu mu def tafal suuf, lu mu tafal suuf tafal suuf, amul réponse am. Lu mu takalluf takalluf, amul réponse am. Yéen nu ngeen di amee réponse yi? Sëriñ bi amul réponse yi, ndongo yi bëgg am réponse bi, fu ngeen di amee réponse? Ganaar boo ko rendee da nga koy bàyyi mu pët pëti, xar boo ko rendee da nga koy bàyyi mu wéqu. Gis nga yi ngeen def ni ay wéq ki wéqu rek dong la, du leneen la xëy. Ma ñëw ci beneen bi nga xam ne mi ngi ci doon lay ay lay yoo xam ne amul bopp amul genn. Loolu leeraloon naa ko sax, ay lay yoo xam ne dara wéru ci, te mooy fii docteur Lo di waxee ni suufiya yi araam, maanaam lu araam amul ci ñoom. Ndey ji araamul ci baay bi, ci doom ji, doom ji araamul ci ndey ji, sœur be kii bi araamante bi, maanaam lu araam amul. Kon jërul sax ñu takk sëy bi man na, parce que comme que lu araam amul moom, boo gisee butéelu sàngara bu la neexee naanal, boo gisee jigéen ji njaalool bu la neexee njaalool, moo xam sa yaay la, moo xam sa kum mën a doon, parce que lu araam amul. Boo gisee loo bëgg jëlal, waaw. Boo demee ci borom bitig ba bu la neexee, boo soxlaa xaalis nga laaj ko, bu la ko joxul bu la neexee nga rey ko jël alal ji dem sa yoon, parce que lu araam amul. Parce que lu araam moom bu amul moom mooy amul kenn kuy wax kenn yemal fii, mooy dañuy rajax rajaxi rek, fawda lay doon. Dundu jën man sa morom du wan loolu la. Léegi nag muy wax ne loolu docteur jubluwu ci suuf yi. Waaye dama bi ma koy déglu sax dama ree ba sama bët yi jooy. Ma ne kii daal dëgg dëgg moo mën a kàcc. Téere bi ci ñan lañ ko bind? Téere bi ci yahud yi la ko docteur bind, wala ci nasaraan yi, wala ci ñan la ko bind? Taqdisul ashxaas fi l fikr suufi wala taqdisul ashxaas fi l fikr al wahabi aw al masihi la? Defe naa loolu rek doy na sëkk ak leeral ci ñoom suufiya yi lay wax wala waxul suufiya yi. Loolu parce que taqdis gi moom da cee génnewul kenn ci suufiya yi. Kon naka la ñuy ñëwee fii ñuy seetee naan kii la wax, kële la bëgg a wax? Nañ dem ci mabxas bi nga xam ne ci la waxee loolu. Moo tax man keroog bi ma koy leeral dama ni La Oustaz Cheikh Tidiane Gaye waxoon ne wahabi yoone yi, damaa yaakaar ne bu ñuy liir dañu commencé càmmooy jëm ndeyjoor, ndax lii ba mu ko waxee am na ko weddi woon ne nekkul ci téere bi. Moo ko damaa yaakaar da ngeen di liiree càmmooy jëm ndeyjoor, waaye bu ngeen doon liiree ndeyjoor jëm càmmooy comme ni ñuy liiree arab, loolu du la war a mën a jaaxal ca ñaari ixaala ya mu defoon. Léegi boo ñëwee ci mabxas bi, ndax bul ñëw rek ci fa haulaay naas daal di commencé fa, da ngay ñëw ci mabxas bi. Mabxas bi lan la? Mi ngi ci al mabxasu rabi, ci baadu al maxaatir al mutarattiba ala ictiqaadi waxdati wujudi aw al xulul, maanaam gravité yi nga xam ne moo aju ci, mooy juddoo ci waxdatul wujud ak al xulul ji nga xam ne maa ngi ko doon wax léegi ci Ibnu Taymiya. Maanaam gravité boobu, maanaam gravité, maanaam yu doy waar yi ci war a mën a juddoo, ci loolu la doon wax. Léegi kon ñu muy wax foofu du mooy suufiya yi. Bi mu commencé foofu mu wax ne baada an bayyanna xaqiqata ma yactaqiduhu suufiya, ku des kan moo ci des? Suufiya. Ku kan moo ci des? Wax ma ne ma diw bokku ci, ah, wala ñeneen la, wala ñi ñan lay wax? Baada an bayyanna xaqiqata ma yactaqiduhu assuufiya min mumazajati dhati alaliya. Waaw, daal di continuer ba egg ci waxyaala hada taxlil assuufi. Ku des, ah, ba mu paree ca wax ji yëpp daal di indi taaliqu boppam fa haulaay naas. Idan haulaay naas ñooy ñan ñu dul suufiya, ñi taxoon mu ubbi bunt bi, ñi tax muy bind téere bi, bi sifatin amma wa bi sifatin xaasatin wa bi axas, ñi tax mu ubbi almaxaatirul mutarattiba fi ictiqaadi waxdatil wujud. Kon fa haulaay naas, an naas jooju bu fekkee du suufiya yi ñum doon dëgg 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 dëgg. Man maa ngi gën a gëm waxtu wu nekk li sama mbokk moom waxoon ne pour nit ki mën a nekk wahabi il faut mu mën a fen ba pare. Bu fekkee fa haulaay naas, naas jooju jubluwu ci suufiya yi, ñan la ci jublu? Wahabi yu ne yi. Kon wahabi yu ne yi lay wax, jël le.